Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp. Tey nag ñuy waxtaani li nga xam ne mooy rab. Bëri na ñi nga xam ni ñi ngi ci gàllankoor te leneen lañ ko teg mooy rab bi ñu àndal. Dañuy xëy seen bopp lu metti, wala ñu xëy tayal, wala ñu xëy lu ñu yaakaar pour wuti ko mu tas, ku leen dig du leen ko jox. Ñeent yi ma la wax su nekkee ci yow, xamal ni danga am rab. Nooy def bam dañ? Dangay dem nga wuti pofton. Soo ñëwee ci garab pofton bi, nga jàng fatiha bu ànd ak bismillah, nga dagg ci juróom-ñaari xob, nga ne ko naam ñas, dagg ci juróom-ñaari xob. Soo daggee juróom-ñaari xob, nga indi ko sa kër, nga jël ko baxal ko ba mu ñor xomm, nga génne pofton bi, génne pofton yi, bàyyi fa ndox mi, nga tibb loxo xorom def ko ci, bàyyi ko ba mu sedd ba sa yaram ñeme ko, nga sangoo ko. Xëy ba fajar sangoo ko. Soo xëyee na def ko fajar, def ko fajar, ndax looy sooy sangoo rab fajar nga koy sangoo. Benn ngi noonu ci rab. Beneen bi, soo bëggee rab dañ ci yow, mu leer na nga am rab, loo yaakaar mu tas, loo dugg suñ la ci ràññee mu jeex, commerce boo dugg daanu, lu la yow waay dig nga ñàkk ko, sonn ci bët yi métti, bopp bi métti, ndigg yi métti ak biir bi métti, loolu lépp rab a koy def. Soo bëggee denc, beneen a ngi nii, jëndal ñetti glace yu sedd guyu, nga jël ndox, nga saraxe benn glace bi, sangoo benn glace bi, beneen glace bi ci des nga naan ko, maanaam def ko comme ni ñuy naanee glace. Soo ko defee, incha allah rabbi, def ko benn première semaine benn yoon kese, benn dimanche, nga xaaral beneen dimanche bi nga tollanti ko, xaaral beneen dimanche bi nga tollanti ko, incha allah rabbi, rabbi dañ ci yow. Loo duggati di nga gis changement ci sa dund, incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.